Sa taataayu gët yi wal na ci sama xol, tiisu sa dund sëngéemloo na ma ci ruqu jaaxle, metit wee ma dës ba rëcc jafe. Àdduna mi bëf ci sa kaw moo ma gàllaal ab geenam ba mënuma jóg. Lëndëmuk say naqar doxloo na ma ci taxañu, nde sama mbëggeel la jamono soppi géejug coono labal ma ci. Dee naa te teewul maa ngi noyyi, ndax dund gu wunti bànneex ya tëje boroom dee na daa tëddul. Maa ngi jàkkaarloo ak yow ngay jooy ci say gët, may jooy ci sama xol. Wuy boroom ree ga daan suuxat sama tokkooru mbégte, xiinam ba sàqeetul, tawam ba sóobatul. Ana kuy naxam di nax gor su yaakaaram sépp saaw, walla kuy dëggam di dëggi gor soo sa dëgg. Sa nëx-nëxi xol bee waral sama xel mi foccatul bay xalaatam di jebbi. Sama ëllëg a ngi nii waaye meññetam ma gooy na. Sama ëllëg a ngi nii waaye ndaawam la ngis na. Sama ëllëg a ngi nii waaye jantam ba fay na. Guddeem ga ma yaakaaroon sax weeram wa suux na. Sama rëbbub yaakaar bi desoon saanam ya moy nañu. Sama ginaari pexe boofatul. Sama gaalug muñ gi féeyatul. Mi ngi jëm na ci suux sax. Ay waay, sama xol noppil te wuyu ma. Joo nga ma ci gottub jaaxle génn ko të. Yaay jagalaa kon bi war a jagal. Kon jéggil ndëggi saraxi àdduna yii te ñëw, ndax xaar baa ngi bëgg a toqi kat te gisaguma la. Sëñ Mbàkke Mariama Dia, boroom xalim ak wurus gi, doomi xale mag ay ci xel gelam na solo.